Waaye Alpha 2 mi ngi noonu. Ñëw ak Iba 2.
Mu ngi noonu. Ma ne ko mu ngi noonu, dama ko jël. Iba 2, waaw, non, man maa ngi si kii ba léegi, dama ko bëgg a jël parce que li mu bëree.
Mu mën a bëree.
Li mu bëree ak ni mu conseillé combat bi.
War a bëree ak Ouskara.
Ah, ok.
Félicitations. Félicitations.
Waaw, merci beaucoup waay.
Mais combat bi dafa yàgg.
Ah, xam nga rek dañ maa yeb, mais xam nga sama yel woon ma yàggee kii, xam nga bu baax a baax, mais li sama ginnaaw daa bëri. Waaw, li sama ginnaaw daa bëri.
Nga am ci loo jógee.
Am lu ma jógee, te damaa juumoon, ñoo yàqal sama combat, ñàkk ko, mais xam nga ni combat mën.
Ba pare arbitre bi ruus sa course bi.
Waaw.
Loolu lépp day dem sa moral.
Waaw, lamb yaa xam nga ko bëreel. Géy tanu laa lamb, géy tanu ñaar. Géy tanu ba mu Italie.
Waaw.
Laa bëreel lamb ji.
Géy tanu.
Géy tanu. Waaw, ba mu Italie laa bëreel lamb ji. Kooku lamb ji moo ko jël boom. Lamb ji 20 jours laa jël, 20 jours ba Seexul Xadim.
Ah.
20 jours laa jël, 20 jours.
20 jours.
Ak Sëñ Fallou Mbacké.
Mais boobu daa fekk nga pare.
Xam la ma jël ko. Sama gaal ma fa xale laa ma si de famille.
Waaw.
Sama yaay tabaski jot. Yéen ko ma xaalis. Ma jël lamb ji. Sama xarit bëri nangu ñu woon lamb ji. Man dama koy jël. Jël sama xaalis bu jëlee sama yaay jël xar tabaski. 250 000. Dërëm lekk ma ko si barke Seexul Xadim. Waaw. Waa Pikine ni ma jàppal xam ne champion laa. Waaw, di sant nag, di sant Ceddo, Ceddo. Maa ngi sant bu baax a baax. Ceddo mel na. Waaw. Maa ngi sant bu baax a baax. Si kanam rek.
Comme ñan?
Douglas. Douglas numéro 2.
Moo ko indi.
Moo andi na ñoo ñu bëre.
Douglas 2.
Ba Sëñ Fallou Mbacké.
Dafa daan fii sa mbay.
Wallaay pare naa nga ñëw ñu bëre. Waaw, jaajëf.
Grand combat, grand combat, mën naa pon. Wax naa ko sama bopp yi métti. Tuddul toos comme toolu tudd. Dina ñëw.
Ah, commencé na Iba 2 ak Ouskara. Iba 2 ak Ouskara. Ouskara moo ñu woon ginnaaw. Ah, Ouskara lañ jàkkaarloo. Iba 2 moo ñu woon ginnaaw. Yow da ngaa doy waar yow. Yow xanaa dañ lay jox photo yi.
Iba 2 mooy borom Géejawaay. Géejawaay, Géejawaay la nekk. Écurie Waalo. Iba 2 mi ngi nekk fee nga xam ne mooy écurie Walfadjri su ma juumul, waaye aseg naa la dëkk daal. Moom mooy magu Isi 9 numéro 2, xam nga ko. Mi fi bëree woon diggante ak ma Papi Junior.
Ouskara leeralaat ma, Iba 2 moo ñu leen moom lañ jàkkaarloo.
Ouskara moom lañ jàkkaarloo.
Waaw, jeex na. Ouskara lañ jàkkaarloo. Iba 2 moo xaw a sàcc li nga xam mooy volume. Ouskara ak Iba 2.
Iba 2 à Ouskara, deux pieds droite la dàquma ci kaw. Ku ci utiliser sa crochet droite mën ngaa door sa morom mu daanu. Maa nga wàññi si moom lu bari. Iba 2 moo ñu woon ginnaaw, Ouskara lañ jàkkaarlool. Leewaatoo ba léegi. Iba 2 nag boo xoolee moo xaw a sàcc volume tuuti. Iba 2 ak Ouskara ba léegi ñoo ngi ci Leewtoo benn benn. Iba 2 nag ma ngay sàcc di dox un pas di lancer droite. Yàlla xam na ne boo utiliser sa crochet droite da nga koy door mu daanu. Ba léegi mu ngi ci Iba 2, ma ngay sàcc di ko, mu ngi sàcc di avancé, nañ ko taxawal. Lancé na droite, lancé waat na droite. Iba 2 ma ngay lancé droite. Bu ci insisté da koy door mu daanu parce que deux pieds droite la. Ba léegi ñoo ngi ci. Ah, Ouskara léeg-léeg mu wàcc jógaat. Ay, day gor moom, day marto, day marto. Ay, door na ko droite. Iba 2 door na ko droite. Ba léegi ñoo ngi ci. Ah, lancé na droite waaye moom day marto. Xeex bu muy xeex jaarul yoon ndax day marto. Leewtoo ba léegi ñoo ngay doorante. Ouskara ak Iba 2 ku ci nekk tibb na suuf raxasu. Iba 2 ak Ouskara ba léegi. Waaw, ba léegi ñoo ngi foqante baaraam. Ouskara boo xoolee nag moo xaw a sàcc li nga xam mooy volume, mais volume du doole, doole du volume. Ba léegi ñoo ngi ci Leewtoo. Ouskara ak ki nga xamante ne nii mooy Iba. Ay, lancé na ko droite, daw na jëli ji moom Iba. Ah, da koy plaqué, da koy plaqué, tëdd na ca, daanu na. Mbër la, da ko sàcc doole. Bëri na bëri bi, daan na daan bi, yëngal na bopp bi. Lan la mbër? Mbër mobilisation ba mbër kaay am na lu muy xalaat de. Mbër, mbër am na lu muy xalaat. Lan la? Ma nga yëngal bopp bi moom Iba 2, moom Iba 2 xaw ma lan la, mais est-ce que ko ménage, est-ce que ménagère la turee boppam? Parce que kii mooy Iba, ménagère Iba. Waaye sigil ko bon na soow bi. Iba lan la? Iba mu ngi siisu, am na lu muy siisu. Xaw ma.
Fi jóge daa jóge ak défaite moo tax.
Mais am lu mu déggoon.
Dafa jóge woon défaite moo tax.
Am na lu mu déggoon.
Waaw, loolu moo tax.
Ndeysaan.
Bu ñëwaatee am ndam day relancé wu.
Ndeysaan, Iba 2 ngi noonu. Ki lu may xool.
Nee na bu kenn rek.
Ménagère.
Ci défaite la jógee moo tax, xam nga défaite jógee ci mbër bu jógee ci défaite dafa metti.
Boo jógee si defet nga ñu wax ak nit ñi.
Waa, xam nga rek ndeysaan émission bi moo koy jàpp. Xol bee teew ndeysaan.
Mais adversaire ba ngay tekki ngembam fii, nee na day bàyyi.
Ouskara moom.